Wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
Abonneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mun a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne.
Ci barke Cheikh Moussa, lépp loo xam ne njariñ la ci baat bi ak maqaama ak wilaaya ak daraja, yal na Yàlla yéen ko mboolem góor Yàlla boo xam ne taxawoon nga sikar bi ak ñi koy teewlu yëpp ci barke Cheikh Moussa. Kon dañu wéyal liggéey bi rek, ndaxte daanaka yegg nañ ci jeexantale liggéey bi. Kàddu gi daanaka dootul dem sax ci ñu bëri, loolu mooy ndigal li. Kon su ko defee dañuy santaat Yàlla bu wér, moom mi nga xam ne moo ñu defal ak tawféex ba lii nga xam ne façon nañ ko amoon ci yéene muy ak cant, mu defal ñu wér ak tal ak man, ñi di ko wàcc di ko taxawal ba xëy yegg ci fii nga xam ne mooy njeexantal li. Kon alhamdulilah, alhamdulilah, lépp luñ fi jëf, lépp luñ wax, lépp luñ fi dundee, yal na Yàlla gërëm te barkeel barke Cheikh Moussa, yal na Yàlla gërëm te barkeel barke Cheikh Moussa. Kon su ko defee dañuy jox góor gi Baye Demba Ndiaye, ku ne xam ne ne sëriñ bi moo daan ko laajal kàddu, laajal ko addiya, na jox leen Baye Demba mu def taalifam boobu nga xam ne moom lay taalifal sëriñ bi. Loolu ku ne xam ne ne ku yàgg a teew jotaay sëriñ bi rek yàgg nga ko fekkee. Muy góor goo xam ne bëri na Baye Fall yi ñëw fii Kaarang moo leen fi jiitu, te mag la lool, pas-pasam ak yiteem wareef la Baye Fall yëpp roy ko. Ki nga xam ne danaa ndaw ñi su ma tolloon ni yéen te tollu ni yéen te man leen, kon xoolaat leen seen bopp. Su ko defee Baye Demba Ndiaye su fekkee jàppandi na rek incha allah kàddu yi tënk lay doon rek, parce que waxtu wi jot na.
Ñu nuyu ñëpp, ramassé nañ ñëpp, nuyu leen góor ak mag, góor ak jigéen, ndaw ak mag. Di jiital ci nuyoo bi nag sang bi bu tedd bi de Cheikh Ibrahima Kébé. Waaw, comme dañuy tënk rek, man dama waxoon sëñ bi ne ko maara sa géwél, te it géwél fokk mu woy. Bi mu dimbalee ba ma mën koo woy nag, ah mooy woy wi ma bëgg a woy si nii. Dama wax ne alhamdulilahi, ma sant Yàlla, santaale Cheikh Keba mi xamle Yàlla, moo nu xamal suñ bopp, xamal nu Yàlla, fuñ mën a xool lu ñu fa gis muy Yàlla. Moo nu xamal waayam ja njàmme daaru, cay gile leer waaju ca mandi taaru. Leer gam jëlee ca Xaadimu Rasuul, ku naan ca leer ga danga gis rasuulu. Yow mii de ndaw te bëgg naan ca leer ya, ñëwal ma wan la góor ga xuus ca leer ya. Te gaa yi naan murit amut xam Yàlla, kaaleen ñi dem daaru ko dem xam Yàlla. Xaadim ne xam Yàlla xam yónneen ba war na ku ne na njëkk a xam suñ bopp, ndax xam sa bopp mooy waral xam Yàlla, mooy tax ba foofi mën a xool gis Yàlla. Cheikh Ndiame ne leer gam jëlee ca Bamba, waaju ca mandi dootoo xool sax démb. Cheikh Ndiame ne leer gam jëlee ca Bamba, waaju ca xool dootoo, waaju ca mandi dootoo xool sax démb. Te loolu wér na, kuy tuddoo tey jàmbur te naan ca leer ga xamatoo jaam ak jàmbur. Ku naan ca leer ga bu wére wér tey sellal, faaw nga bokk ca ñu Yàlla berndeel. Ku naan ca leer ga bu wére wér te sellal, faaw nga bokk ca ñu Yàlla berndeel. Yàlla karim la, buur du fay loo sellul, kon nañ sellal jëf yi te daw lu yellul. Yàlla karim la, buur du fay loo sellul, kon nañ sellal jëf yi te daw lu yellul. Sëriñ Tuuba la wax ak Njàmme Daaru, ku leen di roy faaw nga jëf lu taaru. Sëriñ Tuuba la wax ak Njàmme Daaru, ku leen di roy faaw nga jëf lu taaru. Xoolal ma gaaya ko daroon te sellal, kenn ku ne yaa ngi ci gox de leeral. Xoolal ma gaaya ko daroon te sellal, kenn ku ne yaa ngi ci gox de leeral.
Waxal ma gaaya bëgg a dem ca pey ba, fuñ mën a jaar dajeeg ña noonu pey ba. Looloo waral fu baat bi jub coow jub fa, fu baat bi jub bu jubee leer ga jolli fa. Cheikh Keba, góor Yàlla yow la nga jëlee ca njàmme, sottil ko góori Yàlla yi bañ jommi. Góor Yàlla yow la nga jëlee ca njàmme, sottil ko góori Yàlla yi bañ jommi. Nandal nga góori Yàlla yi bañ mandi, kenn ku ne yaa nga ci gox de gindi. Nandal nga Cheikh Ibrahima Dramé bu wére wéer mu nga ca neemaay namme. Nandal nga Cheikh Abdou Ndiaye mu taaru, nga may ko soxna Aysatu Kebe taaru. Nandal nga Abdou Ndiaye mu nandal Dembaay, mu mandi nandal Haali Ndiaye ca yile gaay. Gàmmoom nga xeem na ko dundut ci tawhiid, kuy dund tawhiid nekkatoo yow kuñ hiit. Kenn du la hiit Yàlla, kenn du la hiit yónneen ba, kenn du la hiit Xaadim Rasool Cheikh Bamba. Kuy dund tawhiid nekkatoo kuñ tuutal, koo mën a doon faaw danañ la màggal. Yow mi de ndaw te bëgg a dund tawhiid, demal nga wut sëriñ te daw li lay hiit. Demal ci Cheikh Bamba borom tawhiidu, waaju ko xam te gëm ko dañ la weedu. Xam Yàlla, xam yónneen ba, xam Cheikh Bamba moo gën a fawr jaamu junne hat buur ba. Looloo waral tey jii ma nekk reeteet ci Cheikhina Keba ba mel ni koo tiit. Looloo waral tey jii ma nekk reeteet ci Cheikhina Keba ba mel ni koo tiit. Képp ku xam Yàlla na xam Cheikh Keba mi Cheikhina Njambe wonoon Sëñ Tuuba. Looloo waral suñ góor ga yoor kun fa yëkkoon ba ko fa dem ñaan loo ko moos dem Cameroun. Yow mi da dem te bëgg a àgg jagle, ñëwal ma wan la góor ga leer ga jolli, mu wan la leeri góor Yàlla yewe yoon, koo mën a doon faaw nga jot la la rawoon. Ku naan ca leeri Yàlla ya ba géeju, koo mën a doon doo tala walli gaajo. Sëriñ bi yaa ñu nandal géeji Kawsara, ñu man di jàpp duñ dajee te kasara. Sala wa sallama alal muxtaari rabu sama wa alihi al axyaar. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin. Yal nañu ko Yàlla fayal, yal nañu ko Yàlla fayal, yal nañu ko Yàlla fayal. Bi jaahi Mustafa barakatu Xaadim barke innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
Jërëjëf Ndiaye, Yàlla yàggal la fi lool ci kanam njaboot gi ci barke Cheikh Moussa.
Jullit yëpp di siyaare maanaam mbokki taalibe bi yëpp, di xamal ne bis bi rafet na, mat na, te it nekk na bisu diina, te it nekk na bis boo xam ne maanaam ñi ko ngànk ñëpp tey def nañ ci seen pas-pas, def ci seen yéene, def ci seen matuwaay. Ndax lii jafe na nit génn jamaano maanaam am lu mel nii, waaye sëñ Keba préparé woon na boppam te liggéey na ko it te feeñe na ci baas bi. Di yokk nuyoo di jox suñ sëriñ yu tedd yi fi jógee, nga xam ne ñu ngi jógee ca Daaru Kër moo Xoreja tey, nga xam ne ñoom ñooy borom bis bi, lu jiin njaaga ñoom ñooy njaag. Waaw, loolu nag borom damay xam ne seen liggéeyu baay rek moom lañ topp di ko deferaat di foppaat, te xam ne njëriñ lañ jox jaami Yàlla yi. Ñoom it ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal, te di leen xam ne di leen xamal ne gis nañ seen teewaay, gis nañ seen taxawaay. Ndax nit kat bu fekkee da ngaa oote ñu ñëw, ñi nga oo bu ñëwee suñ la defalee lu loo xam ne kontaan nga wala lu Yàlla gërëm, boo si kontaanee il faut nga feeñal ko. Loolu moo dox suñ diggante ak ñoom, te jox leen seen wàccuwaay. Sant nañ leen, gërëm nañ leen ci bis bu tedd boobu ñu ñëw fekk la si ñu ak ñun. Bu loolu paasee ñu jublu ci mbir mi nga xam ne daanaka mel na ne àgg na, ndax xam-xam lañ fi doon wut te mu ngi ci dënn yi te génne nañ ko. Ñi xam ñu ngi jëriñu, ñi xamul ñu ngi jëriñu. Loolu maanaam li ñu wax biig mën nañoo wax lu romb loolu, ndax borom ki sabab bis bi nga xam ne moo ci nekkoon di sonn, loolu la ci jubloon. Kon su ko defee guddal gi foofu place boobu moom loolu lañ fay séddee. Loolu nag tey bu fekkee maanaam ni may doxee nii, man de dama ne bis bu ñëwati insha Allah maanaam mooy dàq, ndax ñi ko ŋànk ndaw lañ, te ndaw yi am fulla lañ, ndaw yi am pastif lañ. Ndax bi sëñ bi làqoo ba léegi amul benn mbir moo xam ne dugg nañ ci ba pare maanaam mbir moom échec. Te man dew ma yónniwuma, Waaye nag lépp loo xam ne maanaam lu war la ci bis ñu ngi koy def. Loolu nag su xewee dañuy sant Yàlla mi nga xam ne maanaam moo def loolu, def ko ci xoli taalibe yi, def ko ci xoli nit ñi, ndax nit ñi kenn moomul leen, nit ñi Yàlla leen moom. Waaw, kon ki leen moom noonu nañ leen ko baxee. Yéen nag Yàlla moo koy tànnal boppam. Jëmm joo xam ne feeñ na, nañ nangul jëmm jooj te xam ne bëgg lu liggéeyal Yàlla. Di sant Kaarang gi nga xam ne bis ba mu jógee fële Kaarang, bi mu jógee fële Kaarang la ñëw. Bi mu ñëwee daanu si kilifa gu tedd gu mel ni sëñ Malick Ndiaye, nga xam ne ñun daanaka boo ñu fekkee da ngay foog ne sax ay morom lañ. Waaw, bu ñuy dugg si këram rek balaa ñoo xam ñun kontaan nañ wala mer nañ rek, moom mooy jëkk wax, mooy jëkk def effort boo xam ne nii ñun dañ suñ xol dana seddaale. Loolu yow mooy pour ñimeloo ñu boppam, ndax ba kilifa gi laaxu na te insa Allah ñun amuñ lu du moom. Kilifa gi amuloon lu du moom, waaye ñun amuñ lu du moom. Te bu fekkoon dañ jógoon fële kër Cëndu di ñëw Kaarang, bu ñu ne bu leen ñëw foog naa duñ dugg si. Loolu nag Yàlla soob maanaam mu doxee noonu di ci tegit njobootam boppam gi. Nekk na nit ñoo xam ne nit ñu am yar ne, nit ñu am teggin lañ, nit ñu bëggoon sëriñ bi leen it nag, te da ko wane te di jëf insa Allah te trisiwuñ ci lenn, muy Baye Ablaye Ndiaye ak ay rakkam. Loolu borom bu bis bi teewee ñuy yàgg, ñuy ko yàgg guñ koy def, waaye ñu koy def def ko première édition tegaat ci bii muy ñaareel. Kon loolu il faut ñu wax si, ndax kat loolu yombut, nekk fa nga nekk bis jot ña nga fa bàyyi nekk ca da ca dox da ca wax. Loolu ku la ko defal borom bu bis nit ñi teewee da nga ko sédde, rawatina jëmm jooju nga xam ne mooy que Baye Mamoun Ndiaye moom it. Waaw, gis nga ni nga xam ne noonu la Yàlla doxalee, waaye nag terewut képp koo xam ne ci àll bi nga jógee taalibe Sëñ Keba boo ñëwee dana la dalal. Lépp loo xam ne maanaam war na ci diggante nit ak jullit ak morom ma, soo ñëwee dana ci waslu ak lam ca man la ca des, nga xam ne maanaam kii kat ku baax la, waaye mu ngi jéem waaye manut. Kon kooku jox ko wàcc waaye am na solo ak njabootam, nga xam ne kii jéen mi la taawam moom it gis nga ko, moom it nekk na koo xam ne moom it ko am itte ci yëf yi la. Te it foog naa ne la ko nijaayam bàyyee woon ñun ñëw li ñëw Kaarang bëriwut, waaye lu ci bëri tey mel na ni ñoom ñoo ko ànd dox ko. Loolu kon taalibe yi su fekkee ñoom it fañ teew dañ leen wan ne ñii nag ñoom it ñoo fi nekkal sëñ Keba, waaye foog naa ne lu ngeen soxla te amu leen ko, foog naa ne ci ñoom la. Kon su ko defee fànn boobu Baye Malick ñu ngi lay sant yaag waa quartier bi ak mbooleem jigéen ju fi eewoo wala góor gu fi eewoo wala ndaw lu fi eewoo, ndax eewoo ngeen ko, yàgg nañ koy def te amu leen ci benn gàllankoor. Yàlla def na la kilifa, nangul nañ la ko, ndax boo ne jóg leen ñu jóg, boo ne toog leen ñu toog, loolu fi lañ ko fekk. Waaye nag diggante na day yokku waaye wàññeekuwut. Kon loolu dañuy ñaanal Yàlla sa fan yu gudd, ndax bu fan guddee rek lépp loo ci jéem mu rafet, insa Allah bis dana ñëw dana gën a rafet. Kon loolu ñu ngi la koy jox ci sa bokki, ci waa quartier bi ak waa koñ bi yëpp ak bokki Kaarang yëpp, nga siyaareel ñu leen, loolu ñu ngi koy teg sa loxo. Buñ jógee foofu ñu ngi dem ci njabootu sëñ Keba gi nga xam ne ñooy doomi ruum yi, nga xam ne tey li waral bis bi daanaka ci ñoom la gën a fàqe ko, ndax kat oote ñu nangul la yombut, waaye bu amee lu baax dem jaayee ko ba mu jar, boo ñëwee koo ko jaay dana ñëw na la man liñ ma jaay baax na, loolu mu ngee dox. Kon sëñ Keba dundam noonu la ko doxalee woon, te insa Allah mu ngi jiital ku mel ni sëñ Mon Noxo, nga xam ne tey lu lépp loo xam ne maanaam mbir la moo xam ne ci oote bi lay jëm, fépp bu ci waxee rek maanaam mel na ni ndimbalal Yàlla daf cay wàcc. Waaye loolu lépp ni ñoo nitu Yàlla jàpp basi la, fu mu nekk rek dara ruus. Kon loolu sëñ Keba mi ko tànn teg ko fa, loolu maanaam moo ko may loolu. Waaye dañoo wax ne ku fàtte ku la fal foole ko, te foog naa ne moom du fàtte ku ko fal, ndax mu ngi jëf, mu ngi wax, te insa Allah lu ko ci li ñuy wax naan loo ca góobee ngat ko. Waaw, ndax njiit moom bu la ne maanaam man maa ngi jiite waaye dajuma lu métti, maanaam daay wax rek, waaw, waaye xanaa lim daj kay muñ ko. Waaye loolu yëpp nag ku mat njiit maanaam moo man lool. Kon sëñ Modou kàddu googu ñu ngi koy tënk teg ko ci sa loxo, nga teg ko ci doxal taalibe yi. Taalibe yi nag tey li ñuy wax taalibe sëriñ la yaakaar, waaye sëriñ yi taalibe la yaakaar, te foog naa ne ñoom it seen tool bi booyu. Kon su ko defee loolu su fekkee maanaam mu ngee dox, ñoom it bu bis jotee seen bopp la ñëw liggéeyal. Waaye nag il faut ñu féliciter leen, ndax ay ndaw lañ, te insa Allah lii xam nañ départ bi, waaye xam mën nañoo xam fu muy xakke ji. Waaw, xel du ko kalkin ba du xam fu mu xem, te insa Allah tey loolu mu ngi ci biir xoote bi. Loolu Yàlla defal na ko sëñ Keba. Barab bi mu jaar bëri nañ, fu mel ni Dakar boo demee fekk fa Alaaji Jenn, fu mel ni tey Touba boo demee fekk fa ñoom Murit, Fu mel ni Kasaas boo demee fekk fa ñoom kii Samba Jawe nag ñooñu, waaw Moustapha kii, ñoom ñëpp tey fi ne Yàlla def na leen kilifa ci xoote bi. Nga dugg ruq bale dem côté Jimbala noonu, dem fii sëñ Aliou Ndiaye boo demee fekk ko fa, nga dem kër Birane moom it noonu, kër Samba Mbay noonu, ruq boobu ñun dem nañ fa, xam nañ oote bi nam faa tàkkee, te insha Allah loolu yëpp fadlum la. Waaw, loolu nag rawatina Gàmbi ña fa nekk tey limu ma leen, waaye nag kenn ku ne xam na ne lu jiin njaaga rek mooy njaaga. Ndax mbir mi tey bu fekkee maanaam tey nam fa doon duggee ñu naan sëñ Keba de heure bu nekk buñ ne asalaamaaleykum balaa teg saagam bi sax jëlal këfaat na saag bi delluwaat Gàmbi. Booba ñun émoon nañu ndax ñun ay ndaw lañ xoon, waaye nag tey xam nañ ne ndeke lam doon duggee Gàmbi yëpp tey maanaam bis ni ki tey feeñ na. Fu ne nit ñaa ngi ko koy fayee, nit ñaa ngi ko koy fayee, ndax nit ñi fañ ko sax seen bopp la ñuy jëfal. Waaye nag mel na ni tey kon nit mënoon nañoo jël baat bi ba pare toog, mënoon nañoo jël baat bi ba pare toog, waaye loolu dalul leen, dalul leen. Kon fu mel ni Fass Caaxo nga xam ne Amadou fa moom it nekk ñeyu xare, loolu yëpp tey fi ne nii su ma limee damay juum, waaye ñooñu ñëpp tey de place loo xam ne jaar na fa, te lu ñuy wax nitu Yàlla jàppa basi la, fu mu dem rek maanaam dara ruus fa, moo waral fu mu dem rek leer gi des fa. Loolu nag des na ci xoli taalibe yi, des na ci dëkk yi, des na ci réew mi. Fépp foo xam ne tàkk na fa, nañ ba xel ne dafay jàll, li duul luy taxaw. Kon su ko defee maanaam dañ noonu dañuy gàttal kàddu yi du bëri, waaye nag nit bu la defalee lu baax foo mën a jaar rek wan ko ne ko li may defal gis naa ko, ndax bu meloon neneen nit sañ naa koy wax, ndax man liggéey bi man seede laa ci, te insha Allah nangul ngeen ma, te lu ci bëri tey maanaam su ngeen ma xoot woon am na yoo xam ne du ma ko yëg. Waaw, oote bi moom xam-xam bi man na lépp, tànt boo xam ne dugg nañ fa, liñ bëgg a wax danañ ko wax te dara du ko dindi, te insha Allah tey loolu dara def ko lu du njàmme. Da njàmme bi jox sëñ Keba léegi mu amee ko da ko liggéey def ko ci yéen, bu leen neexee ni ngeen demee neneen, waaye kenn deful kenn dara, waaye lu waaye def boppam. Oote bii moom ku ko mën a teree dem man gisuma ko ci àdduna, ndax borom moo ko doon wax te nitu Yàlla la. Nitu Yàlla lu mu la wax soo ko weddee gasal pax dugg ci, booy boo xam ne yow maanaam pare nga. Waaw, martaba nag xamul jabar xamul doom, loolu ci làmmiñam laa ko daan déggee, xamul taalibe xamul dara, moom ndigal jëfee rek man laa déggaan mu daan wax. Looloo nag mel na ni ñëpp a ngi ci. Waaw, ci kàddum lañ doon waxee, ndax damay wax ne benn nitu Yàlla kàddum nit mun na ci jàng leçon boo xamante ne nii ba illaa yawmil xiyaama sa ngir gi dund, heure boo tuddee kàddu gi rek maanaam mu feeñalal la loo xam ne nii yokkute lay doon ci yow. Loolu nag sant Yàlla la. Su ko defee naaj na ñu fexe maanaam ñaan delluwaat ci barab yi te xam ne liñ bëggoon wax yëpp xëpp na lii. Waaw, waaye nag fi ne nii tey ñi nga xam ne dañ ñëw war a delluwaat, ñooñu tey am na loo xam ne boo ko toppee amee leen àq. Kon ki wax ak ki waxagul yëpp tey ñaan nañ leen ñu kiyal ñu ba beneen jamono insha Allah, maanaam yëf yi gën a yokk, da gën a leer, jot gi da gën a am te du ñu bett. Kon loolu la ñuy tàggatoo mbooloo mi, di leen ñaanal Yàlla nag, dogu ci kàttanu Yàlla, ñaanal leen Yàlla niñ ñëwee nii maanaam suñ borom Yàlla na leen defal tawfiix, defal leen gudd fan, wét gi yaram, njaboot gu barke, njëllu sax, dépasse ak waruwaay, soppi waruwaay, soppi dëkkuwaay wi. Ñu ngi leen ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla faj xaajo yi, xaajo biir, xaajo biti, defal leen xewal gu du dog, barke bu du dog, wasa bu du dog. Nu Yàlla sàmmee jant bi ak weer wi, Yàlla na suñ borom sàmmee leen ko, boole leen sa kuréel bay fekkee déwén, déwén gënal ñu ren. Nu ngeen diggee ci bis bii, nu ngeen seqee tànkam ndeyjoor bii balaa bu càmmooy bay ñëw, Yàlla na suñ borom maanaam defal leen ci tawfeex. Lépp lu ngeen fas ci seen xol yi xam ko ci lu baax, Yàlla na suñ borom ñoddi ko ñëw def ko ci yéen, def ko ci mbooloo mi. Mbooloo mi kenn ku nekk fa nga nekk, Yàlla na taal bi tàkk fa ba nga yëg ne man mi li ma jaayante na sëñ Keba am naa ci lu kawe sama njortu. Yàlla am na ko, mën na ko, yal na ko Yàlla defal. Yàlla na Yàlla def leen milliardaire, milliardaire yi saayir, milliardaire yi baatin, ndax baax na ci oote bi. Bu amee kat àdduna bi yëpp dañ ci dégg, te lii dafa war a génn réew mi, génn àdduna bi, fu jullit nekk daf la fa war a fekk, ndax lu baax la. Kon loolu foofu la ñuy waxee. Mi ngi ñaan Yàlla, Yàlla bi nga xam ne maanaam dara tëwu ko, waaye lépp loo xam ne nit a nga koy ñoddi maanaam jëmee ko ci xoote bii, waaye Yàlla na Yàlla téyel sa tànk, Yàlla na la Yàlla téeñal, maanaam loo ci def ren Yàlla na nga man lu ko xëpp. Minute bu ne ngay yokku, weer wu ne ngay yokku, waxtu wu ne ngay yokku, yokku ba foofu ta ba leen dellooti gannaaw. Waaye oote bi ngeen ngànk, Yàlla na Yàlla dooleel leen nag, da leen puus, da leen jañ ba fu ngeen bëgg a àgg dafay oote bi ba ñu naan xaw te bu leen xaw mënal dara. Te defal leen saadatu daa rey ni xewal gu du dog, bara barke bu du dog, warsa wu du dog. Yàlla mi nga xam ne Lépp lu làqu xam na ko, lépp lu feeñ xam na ko, lépp lu nëbbu xam na ko, lépp lu nit denc te xam ko, Yàlla la ko gën a xam. Buy lu baax loo xam ne dafa war a jëm ci jaam Yàlla yii, ñoo di ko teg ko ci seen loxo. Yàlla na bu mu liix nag, gudd fan ne ci, wét ne ci, kàttan ne ci, daraja ne ci, wilaaya ne ci, martaba ne ci, ci kàttanu borom bi daraja. Innama amruhu isa arada shay'an yaqulu lahu kun. Barke Cheikh Moussa, kullu rijal kullu xaws. Xol sedd, yaram sedd. Sant nañ, gërëm nañ.
Abonneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mun a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo de sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.